Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki julli yi, bokki taaliba yi, bokki dëkkandoo yi, maa leen nuyu. Man Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Ismaïla, xalifa Mamour Diarra, di nuyu ñëpp, di nuyu itam, di nuyu bi ñu jaarale ko ci Cheikh Mountakha mi yoon xalifa général de Mouride, di suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ay kàddu yi jéggalu rek la ci Yàlla dogal xew-xew bi nga xam ne moo fi jaaroon ci fan yii, duggoon ci biir kër gi, te lépp di liggéeyu seytaane. Yàlla dogal nag ba mu xewee rek, wax dëgg Yàlla, ñëpp taxaw na ci lu ko fay ak lu ko lijjanti. Loolu nag Yàlla dogal ne biñ ciy dox di ci wax, ma ànd ko kilifa yëpp, ñu di ci dox, njabootu Mamour Diarra gépp, ba Yàlla dogal mu ne mu dugg ci nopp sëñ bi. Bi ko sëñ bi yëgee rek, moom fi saase daf daal di joxe ndigal ci loola, moom nañ ko daal dakkal, te it dafa yem. Te lépp bëgg lu baax ak xam ne ak njabootam ñoom rek, te réew xëju ci diggante bi la daal joxe ndigal loola, moom nañ ko daal dakkal moom. Ba loolu ba kàddoom jibee nag rek, ci la ñëpp wëlbatikul, waaye jàppoon lu waaye xalaatoon, xam ne kàddu genn gee sëñ bee ko moom, te joxe na ci ndigal lim santaane, moom nañ ko ko defal ni mu ko bëggee rek, te it moo gën ci bokk yëpp, ndax mooy suñu njëriñ tey ak ëllëg. Ci biir loolu nag ñu di ko sant moom Cheikh Mountakha bu baax a baax a baax, di gërëm it, di santit, di gërëm sunu wëlëre, sunu xarit sëñ Siidi Mbàkke Abdou Lahad mi nga xam ne tey moo ne ci bopp ko sëñ Abdou Lahad, ndax moom it wax dëgg Yàlla sunu xarit te sunu wëlëre, sunu lépp, te moom it wax dëgg Yàlla ab taxawaayam rafet ci lool. Moom ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi, di ko jéggalu it ci njuumte loolu nga xam ne amoon na ci biir njaboot gi, te loolu lépp di liggéey seytaane. Ñu ngi koy jéggalu, di jéggalu it bokki mbaakol yi nga xam ne seenu tur da cee feeñ, te loolu it warut, ndax diggante fii kër gi ak mbaakol benn bopp lañu, genn njaboot lañu. Kon diggante bi leen lu fi dugg, lu fi wërte dugg xëju fi. Moo tax ne te seenu tur ñu tudd ko ci loolu la, ñoom ñu ngi leen di jéggaluwaale ci loolu, di leen xamal daal moom fii moom lu baax rek moo fi am, leen amu fi. Ay taalibe fi nekk yoo xam ne fas yéene wéy ci ndigal, bàyyi ay tere rek, jaamu Yàlla ak liggéey ak jàpp seenu jàmbur. Ku leen xam ku ne, njabootu Maam Mor Jaara, ku leen xam ku ne ci loolu da nga leen xam leen moom weneen doxin wala jeneen jikko du seenu doxin. Kon nag mboolem ku ci dox wala nga wax ci, tàmbaleeg Cheikh Mountakha, sëñ Sidi ak ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla sëñ Tuubaa fayal nu leen. Njabootu Maam Mor Jaara yi nga xam ne ci seen kanam it, maa ngi leen di sant ci rawat ni kilifa yëpp, seeni taxawaay rafet na, ndax ñoom ñëpp wax dëgg sonn nañ ci lool guddi ak bëccëg ngir luy gàtt lu dakkal mbir mi ak lu mën a fexe ba lii bañatee am. Kàddu sëñ bi nga xam mënu boole yilif nag, bi mu agsee rek la wax yëpp daal di jeex moom. Ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaaxaat nag ci li nga xam ne moom lañu donn te kilifa yi nekkee woon ko, doon ko dund ba won nu gannaaw, te ñun ñoo leen di fekki. Ñuy ñaan nag Yàlla sàmm nu, aaral nu li jamono ji lëj-lëj ak li muy yàqu yàqu, Yàlla musul nu ci gàllankoor ak ndog yi, saxal nu ci ak taaliba, saxal nu ci ak jub, saxal nu ci jaamu Yàlla, ak musul nu ci ndog yi ak gàllankoor yi, ba lu suñu yoon niwul ñun ñu bañ caa dugg, bañ caa def dara. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Jërë ngeen jëf.